Monde et bienvenue dans votre émission Li Fës ci internet bi. Je suis très ravie de vous retrouver comme tous les soirs ci seen émission bi nga xamante ni dañ leen di jox en temps réel actualité bi tukkee ci web bi. Merci beaucoup à toute l'équipe de la rédaction. On espère que vous avez passé un très bon week-end. Rapidement, dañuy dem ci information yi. Ku ne xam na ne tey drogue le site internet yépp yeewoo, ndax OCRTIS dafa daal di démanteler benn cartel bu réel. Alors ca boobulee cartel nag nga xamante ni OCRTIS daal dina koy démanteler, Libération Online ñoom ñoo ci def taxaw seetlu bu mag a mag a mag, wax anam bi nga xamante ni noonu la ñu démanteler bile gang. Yéen a ngi koy gis, l'OCRTIS démantèle un labo à Wakam. Ca Wakam nag la ñu démantelé boobule labo. Ñuy wax ni fekk nañ fa poudre cocaïne, fekk nañ fa ay xeer boobu ñuy woowee crack, fekk nañ fa itam li nga xamante ni moom moo di héroïne. Ba tey, saisine lors d'une persécution. Alors ab persécution la waa OCRTIS def foofu, ca la ñu saisiré quantité bu mag bi ci drogue. Te ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko jiite du ñenn ñu dul ay ñàkk. Jamono ji ñu toll, ñoom teg nañ leen loxo. Loolee nag daal di créer wala daal di susciter discussion yu bëree bëri ci toile bi. Ñu ci bëri ñu ngi wax ni les ravages de la drogue dans ce pays, faudrait aussi qu'on en parle. Les agresseurs, pour la plupart, ne sont pas lucides au moment de leurs actes, mais comme Sénégal ñun dañoo meilleur, le pays des bonnes mœurs, tout va bien, dara amu fi. Te yemul foofu. Ba tey, en parlant de drogue, gis nañu ne démb ay audio yoo xamante ni le commissaire Keita dafa daal di fuité. Audio yooyu nag, bi mu fuité, gis nañu commentaire yu bari yi nga xamante ni ñoom ñoo ci daal di toftalu, surtout quand on parle de drogue. Moom ñëwaat na bu yaatu ci anam bi nga xamante ni ba mu nekkee en fonction ou en exercice, noonu la doon naxantee ak yenn ci ay kilifa bu daan découvrir ne seeni doom dañuy utiliser drogue. Loolee nag tax na ki nga xamante ni moom moo di tonton Bach, moom daal dinay mer ba futu, di wax ni lii bu doon dans un pays normal, pa bi nga xamante ni moom moo di commissaire Keita, bu yeewoo tey directement dafa war a dem foofale ca police ba ñuy indexé encore une fois njiitu réewum Sénégal ci mutisme bi nga xamante ni daf koy faral di amal yu ni mel bu amee. Ba tey ñu dem fële ca Twitter xooli njiitu réewum Sénégal. Quand on parle de lui, moom il fait autre chose, il est en train de féliciter quand même ki nga xamante ni moom moo daal di am ab distinction bu mag a mag, di le professeur Amadou Wagué. Alors professeur Amadou Wagué, sur son compte Twitter, njiitu réewum Sénégal daal dina koy féliciter bu baax a baax ci upgrade bi nga xamante ni upgrade na ko, ñu daal di koy cay tabb. Et on espère aussi que lii dina nekk ab fierté bu mag a mag pour tous les Sénégalais. Mu nekk nag une information boo xamante ni ñëpp ñuy féliciter professeur Amadou Wagué. Te yemul foofu rek, njiitu réewum Sénégal ba tey ci moom la ñuy desandi. En parlant d'internet, lui il a pris de nouvelles mesures par rapport ak internet. Mi ngi wax ni dootul baaleeti képp kuy saaga, comme ni ñu ko gisee nii. Macky prévient les insulteurs publics, di wax ni dérive du numérique, il promet d'y mettre un terme d'une façon ou d'une autre. Mu mel ni daal jamono ji ñu toll, moom njiitu réewum Sénégal dafa mer bu futtu ci ni nga xamante ni noonu la ñuy faralee di tooñ yenn ci ay nit, surtout ci internet. Mi ngi wax ba tey ni le monde est réel à la merci d'un monde virtuel. Ba tey dañuy desandi ci coowal ARTP. Fan yii yëpp mi ngi alimenté ay discussion ci sama chronique yi jàll. Boo leen seetloo, dama ko defoon ci compte fake news, mais aujourd'hui il s'avère que les choses sont réelles. Hackers yi nga xamante ni ñooy waa Cracket te ñu menacé woon ni dinañu rendre données publiques yi depuis le 17 octobre bii passé, ñoom commencé nañ ko rendre public, ndax dañoo hacké woon lu tolloog 200 et poussière giga ci compte ARTP, doon leen laaj soomu xaalis bu mag a mag, mais ñooñu finalement dañu ko démentiroon. Aujourd'hui nag gis nañu ni nga xamante ni noonu la yile image yi defee le tour de la toile, mu di image yenn yoo xamante ni ay données personnelles la, ay contrat yoo xamante ni ay registre, ay acte de naissance, ay yu bëree bëri daal yoo xamante ni xëy na bu ñu bëggee wax lépp sax amaana duñ fi jógee. Lii nag daal dinay créer vraiment beaucoup d'inquiétude ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi, parce que ñu ci bari jàpp nañ ni ñun ñëpp sunu bakkan mu ngi ci xottu gerte. Loolu moo waral ba tey ki nga xamante ni moom moo di Willy Ndaw, moom daal dina ci def encore Benn taxaw seetlu boo leen seetloo, mi ngi wax ni c'est pas du tout normal ARTP di continuer mutisme bi nga xamante ni moom la nekkee par rapport ak bile situation, parce que il faut dire que ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor suñu ay réseau téléphonique, moo xam Orange, Sonatel, Expresso, Free, ñoom ils sont en train de diffuser suñu coordonnées yëpp. Lii nag nekk na lu doy waar. Mi ngi wax ba tey ne la situation est très grave et démentir de faire comme si de rien n'était ci ay données yu sensible, loolu du yoon. Quand on parle de données personnelles, c'est quelque chose boo xamante ni dafay engagé daanaka ñëpp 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 ñëpp. Ba tey bu ñu jugee foofu, dañuy dem wax ci vidéo bi nga xamante ni dafa viral lool, def le tour de la toile diggante démb ak tey, mu di benn assemblée générale bu jàkka ju Sicap Karak. Fi mu mujjee, nañu ko seetaanandoo. Ñoo ko gisandoo. Lii nag nekk vidéo bu doy waar boo xamante ni dafa daal di yóbbu Sénégalais ci ab état de choc bu énorme. Ñenn ñi sax samp ay laaj di bëgg a xam ñii nga xamante ni ñoom ñooy jiite suñu jàkka yi wala jàkka ji, est-ce que mérité nañu doon ay imam? Laaj la bu sampu, comme quoi que Sénégal moom secteur boo laal rek dafay metti lool lool lool. Mais jàppale ne vidéo bi bokk na ci vidéo yi gën a viral yoo xamante ni partagé nañ ko diggante démb ak tey. Beneen vidéo boo xamante ni itam ñu ngi koy partagé depuis vendredi, mu di vidéo ba xewee fële ca Touba, ci benn quartier bu ñuy wax Guédé. Ñoom nag charia la ñu fa nekk di appliquer ba tey. Képp ku njaaloo dañ lay atte atte njaaloo, maanaam daal di lay dóor lu tolloog 1000 fouet. Nañu dem seetaan boobu la vidéo, bu ko defee bu ñu dellusee ñu liiral leen commentaire yi nga xamante ni moom la ci internet yi def.
Ah, moom jaaxal mi ngi ñëm noonu tamit.
Aïcha, fële ca Guédé Bousso nag lii moo fa xew. Looloo waral tey ki nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne, moom def na ci benn chronique par rapport au lundi de Madiambal. Moom mi ngi wax ni 1000 coups de fouet à combien d'hommes sénégalais? Alors bi la article itam ñu ci bëri ñu ngi koy partagé, ñenn ñi jëlee ko d'un aspect drôle, mais ñi ci des ñi ngi wax ni buñ ko doon pratiquer peut-être sur toute l'étendue du territoire, xëy na dinañu yenn ci ay nit danañu wàññi wala ñu bàyyi ñaawteef yu bëri yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku fii ci réew mi. Alors sans plus tarder, bu ñu jógee ci infonet, dañ leen di buux li nga xamante ni moom moo di fake news. Diggante démb si ngoon ak tey ci suba, dañuy dem ci cinéma bi, gis nañu ñaari acteurs yoo xamante ni ñu ngi leen di lié par le biais du mariage. Ñen nag liéewu leen lu dul internet yi ci yenn ci ay photo yoo xamante ni ñoom daal dinañu koy vulgariser ci seen réseaux sociaux yi. Mu di photo bi ngeen di gis, acteur bi di Jules César nekkoon ci série boobu la di Mars, actrice bi di Kala nekk ci série bi nga xamante ni moom moo di Yaay 2.0. Ñu ci bari nag jàpp nañ ni ñoom dañu doon wala dañu dem fële ca Tunisie pour sëy fa. Naka noonu nag depuis démb lii itam mi ngi alimenté ay discussions yu bari ci toile bi. Mais aujourd'hui mën nañ leen wax ni fake news di tax nag ñu xam ni fake news mooy ba tey ci compte ki nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi, moom daal dina koy démentir parce que dafa am benn post boo xamante ni waa Millennium Tunis ñoom ñoo ko def, di wax ni: "Merci à vous Miss Aïda et Allo Pa Assane de nous faire découvrir ce beau pays qu'est la Tunisie. L'aventure continue." Ba tey ñooñu bind ci suuf ni: "Réponse générale, ils ne sont pas mariés." Alors nañ jàpp ni information yi nga xamante ni ñoo doon circuler depuis démb par rapport à ces deux jeunes acteurs, c'est une fake news, ils n'ont pas été mariés. Ba tey mën nañu enchaîner directement ak ki nga xamante ni moom moo di defar jikko yi. Defar jikko yi aujourd'hui dañuy sillonner les rues de Dakar. Benn jeune boo xamante ni li muy def pour ñu jàngee ci, mën nañ koo xoolandoo.
Gars yi, xoolal lii ataaya la, ataaya. Boo xëyee la matin, da nga ciy jël góox, da lay yokk cawate, la vie continue. Moo tax may dox dox bu metti bi. Merci bon, li nga def am na solo de. Waaw, gis nga, bu ngeen paree da nga dugal ci poolu mbalit yi, am na solo.
C'était tout ci seen rubrique defar jikko yi bu tey. Mën nañu enchaîner ba tey ak Mbaye Karim, bu ko defee moom itam mu wax leen li gënoon neex ci internet bi diggante samedi dimanche.
Dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci yéen kay bés bi jëm ci wàllu internet bi: WhatsApp, Instagram, Facebook, TikTok, Twitter. Dañu koy door rek TikTok. Ismaïla Madior Fall di jëluñ ji yor wàllu justice fii ci réew mi nag ni ci article 27 dañuy kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat. Ah, te da koo baamu ñetti yoon. Te boobu jamono nag, ubbil page Facebook bu Seneweb. Président Macky Sall, son excellence nag, moom ma ngay fësal programme xëyu ndaw ñi. Nee na nag lu toll ci 64 000 jàpp 65 000 emplois moom la ñu créé. Maître El Hadji ci biir TikTok bi nee na Ousmane Sonko li muy def tegu ko fenn, mi ngi lambax lambay di campagne te waxtu wa jotagul, te moom xamul sax ba xam day doon candidat am déet. Te nag li muy def ni escroquerie politique la. Ubbil TikTok. Gaston Mbengue ne Malick Gakou fu mu toogee ak man day wax ni Macky Sall suma waay la, Macky Sall suma xarit la, suma nit la, tey nag man Macky Sall moom laay liggéeyal. Du samay kaddu, Gaston Mbengue moo ko daal di wax. Lépp nag mi ngi ci biir TikTok bi. Ubbil page Facebook Jàmbur TV. Don Diego Goudiaby nekk présentateur ca 2STV ne El Hadj Ndiaye du fay employé et du samay kaddu, Goudiaby moo ko wax. Ca soirée Foseka ba lay tab bi. Ubbil page Facebook bu Urgence TV. Ci kaw scène bi, Wally Ballago Seck nag daal dinay battre ki nga xam ne nag moom mooy papaam di Assane Ndiaye. Teet nag mu ne ko xamal ni yaa fi nekkal coon. Ba tey ci page Facebook bu Wally Ballago Seck, ndeysaan moom Faramaren bi le daal dinay seeti Cheikh Amane, ndeysaan jaarle ko ci xaritam boobu di délégué am. Gannaaw coow li doxoon ci diggante Lamine Ndiaye ak Soleil Levant, keneen nag daal dinay jugaat daal di cay biral ay kàddoom ni ñoom Saneex dan maa yoral xaalis lànk ne duñ ma fay. Kooku nag moom mooy Père Ba. Père Ba ni nanu ma fay sama xaalis. Serigne Ngagne ni danu maa soxore te man maa leen mën fuuf, dañuy jël sax samay marché jël ko jox te maa leen mën aller retour. Na fi jéy léegi gën a fës yéene kaay ñu fanaan jàmm.
Merci beaucoup à Mbaye Karim. À chaque fois moom itam daf ñuy ravi, dugal ñu ci ruq yeeg ruxaat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux yi. Duma dem mukk nag te baaxew ma leen li nga xamante ni moom moo di la blague du jour. Bu ko defee ñu reetaanandoo rek, xaar ki nga xamante ni moom moo di Oustaz Iran Ndao.
Caxabal Biram, Biram caxabal rek yow.
Aïcha, vidéo bi reetaan loo na leen ndax waa régie ñoom ñoo njëkk a xaaxataay. Alors je suppose que c'est le même effet chez vous. C'était Nafi Dieye ci li fës ci internet bi. Ne zappez surtout pas, restez toujours scotchés pour la bonne suite de nos programmes. Di ngeen am léegi Iran Ndao, bu ca kanamee tuuti di ngeen am surprise bu mag a mag a mag.